Ci diine te mooy lan? Ku njaalo ñu rey la. Nee na bu fekkee da nga sangewu, ñoom dañ ko dindi woon ne loolu daal bokkul ci diine. Buñ dee dagg loxo sàcc itam, duñu ko dagg fi sharia wax, mais ca mbagg ma lañ koy dagge. Loolu itam boole woon neen ko ci nañu déggee diine. Nee na itam bokkoon na ci seeni njàngale ñu wax ne jigéen bu indisposé julli wàcc ko, mën ne julli. Loola bokkoon na ca seeni gis-gis ak seeni jàngale. Daan nañu wax ni itam képp koo xam ne du digle lu baax di tere lu bon, nee na te mën ko, soo ko deful ab yéeféer nga. Ñoom dañ daan jàppe ne ki mën a digle lu baax di tere lu bon te defu ko, nee neen kooku ab yéeféer la. Te loolu ku ne xam na ne digle neen ko nag baax na, principe la ci diine, waaye taxul nag nit ki bu ko deful nekk yéeféer. Ñoom nag dañ daan wax ne ku ko deful rek yéeféer nga. Bu fekkente ne maanaam mënuloo ko, dañuy jàpp ne def nga bàkkaar bu rëy. Kon ñooñu bu ñu leen teeruloon artu, daañu dem ba alquran daañu ko soppi ci seeni gis-gis ak seeni philosophie bopp. Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu xeex na ak ñoom ca Nahrawaan, rey ci ñoom ñu baree bari, tabarakallahu. Mu mel ni boo ko dee topp da nga gis xew-xew yu bari yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan junju ne balaa àdduna tukki daa ngeen ko gis, ndax ci mandarga yi la. Bokk na ci yi ñu fi tudd mawqiatul jamal, bokk na ci Sifayn, bokk na ci zuhurul xawaarij yi nga xamante ni Seydina Ali karamallahu wajhahu waxoon na ne yonent bi wax na ne balaa àdduna tukki daa ngi leen gis, moo di ndaw yi ñu fi tudd. Te nag seen philosophie boobu ba léegi mu ngi fi, ndax am na ndaw ñoo xamante ni du ñu firi alquran ni ko mag ñi daan firee, dañuy ñëw ak seeni xalaati bopp di ko firee nu mu leen neexe. Te loolu itam wax dëgg Yàlla jiituwuñu ci, ndax xawaarij yi ñoo leen ci jiitu. Am na beneen fitna bu ñu tuddee fitnatul qawl bi xalqil quran, mooy ñi nga xamante ni dañu jëloon alquran ni mbindeef la. Te loolu feeñoon ci abasid yi, ndax ku ñu wax Mamun fexe woon na ba ñu dugal loolu ci boppam, te mu'tazila yi ñoom ñoo ko def. Dégg nga, mu nekkoon nag fitna boo xamante ni dem na ba diviser jullit ñi, jullit ñi nekk ay kuréeli kuréel. Kuréel yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon na ko ne balaa àdduna tukki jullit ñi daañu nekk kuréel yu bari. Boo demee ci xadis bi nga xam ne Seydina Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ko wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni iftaraqat alyahudu ala ihda aw 72 firqa, wa tafarraqat annasara ala ihda aw 72 firqa, wa tafarraqa ummati ala 73 firqa. Rawahu asxaabu sunan illa annasai. Ñu ne xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yahud yi day tàqalikoo woon nanu ba nekk ay pàcc pàcc, bi maanaa ay mbooloo yi mbooloo, ay groupe yi groupe. Seeni daayira bari woon na lool ba yegg ci 71 wala 72. Waaw, am na ñu ne 71, am na ñu ne 72. Yahud yi te mooy juif yi àgg nañ ci kuréel yooyu le. Nee na nasaraan yi itam seeni kuréel àggoon na foofu, àggoon na ci 71 kuréel wala 72 kuréel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man nag sama xeet daañu yegg ci 73. Waaw, daañu yegg ci 73. Mu mel ni kon mi ngi gën a yéege ak gise tàqalikoo boobu ci jamonoy abasid yi, ndax dem nañ ba nga xamante ni maanaa mboolooy mbooloo génn nañu, kenn ku ci nekk ak sa philosophie, ni nga déggee diini, ni ngay firee alquran.
Tabarakallahu, ba mbooloo yooyu dem na ba indi ay fitna yu bari. Ndax wax nañ ne sax kilifa gi nga xamante ni moo di Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhu doon na défendre ne alquran du bindeef, ba tëj nañ ko ci dóor ko ci dóor yu metti yu nga xam ne am nañu wax ne kaso biñ ko tëjoon doon ko dóor, dañu takk loxo yi ca kaw, dégg nga, mu taxaw ñu koy dóor, waaye dóor nañ ko ba geño tubayam daal di dagg. Waaye ci pas-pasam bu rëy ci Yàlla ak njàmbaaram ak xam-xamam ak ngëmam gu sell ak pas-pasam bu dëgër digganteem ak boroomam, ci la ñaane Yàlla ne ko défendre sa diine moo tax ñu teg ma fitna bi, ma supporté ko, nangu ko, te moo di nanguwuma mukk ne alquran mbindeef la, dama jàpp ne alquran Yàlla la, ndax ki ko wax Yàlla la. Kon nag kalaamun qadimun la azali, wax la boo xamante ni kenn mënu koo génne ci Yàlla, kon du mbindeef. Léegi nag ñu ngi may dóor, sama géño tubéy dagg na, soo intervenirul dikk ak sa ndimbal ak sa yërmande, daañu gis sama awra, te saay saay si bëgguma ñu gis sama awra. Mu ñaan ca kaw, ñi koy dóor di dégg, mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan ñii di ma dóor, Yàlla buñ gis sama awra, te sama gañu tubéy dagg na. Ñi ko doon dóor ñoo wax ne gis nañ loxo bu ko wër ndomb di ko takkaatal geñoom, waaw geñoom ga, te loxo boobu day du loxo kenn ca ñoom ñu ko doon dóor. Mu mel ni fitna yeggoon na foofu. Ñi nga xam ne ñoo doon ñooñ jamono di njobaxtal di ay montagne ci xam-xam, àggoon nañu ci di leen fitnaal, ci di leen génnee ci seeni dégg-dégg, te ñoom ñëpp di ay jullit, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di wax ci turu lislaam. Kon fitna boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon, nee na bokkoon na ca màndarga ya. Kon feeñoon na naam ci bi yonent bi génnee àdduna, ndax gis nañu waa Medina taxaw di laaj xilaafa, gis nañu muhaajiroon yi taxaw di laaj xilaafa, gis neen Banu Hashim taxaw di laaj xilaafa. Ginnaaw sigi gis neen tabarakallahu bi Seydina Usmaan génnee àdduna, gis neen Sayyidatuna Aïcha ak mbooloom, Seydina Ali ak mbooloom, gis neen itam xawaarij yi. Ginnaaw loolu itam tabarakallahu gis ngeen ñii nga xamante ni feeñ nañu, te mooy mu'tazila yi ak ñi mel ni moom. Yooyu yëpp di ay mbooloo, moo tax mbooloo yi yonent bi waxoon ba léegi tabarakallahu ñu ngi fi, waaye benn kuréel rekk ci mucc. Kuréel boobu nag Yàlla nañu ci Yàlla boole. Bokkoon na ci mandarga yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, li mu waxoon ne balaa àdduna tukki xeetam daañu topp di toppandoo, dégg nga, comme dégg nga, di toppandoo yahud ak nasaraan. Waaw, di toppandoo yahud ak nasaraan te di leen roy. Waaw, nekk jullit ba pare, maanaa jëlutuloo yonent bi mu nekk sa idole, ngay solo na mu daan solo, di wax na mu daan waxe, di dund na mu daan dunde, topp sunnaam mukk. Yow kay sa lislaam moom ci sa làmmiñ la yem, waaye boo xoolee sa col tubaab yi nga roy, ci sa wax tubaab yi nga roy, ci say jëf tubaab yi nga roy, si lépp tubaab yi nga roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, waxoon na ne balaa àdduna tukki nee na jullit ñi daañu dem bay roy yahud ak nasara. Mu mel ni fi lxadis an Abi Hurayrata radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: la taqumu alsaa xatta taaxuda ummati bi axdi alquruni qablaha shibran bi shibr wa diraan bi diraa. Fa qila: ya rasul allah, kafaris wa rum? Qaala: wa man innaasu illa ulaik. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, nee na àdduna du tukki mukk, nee na lu dul ba sama xeet, nee na daañu Nee na topp xeet yu njëkk ya, nee na shibran bi shibr, nee na xasaba xasab, nee na ziraan bi ziraa, xasaba xasab, nee na topp goo xamante ni dafay jéggi dayoo. Fu tubaab bi teg tànkam nga teg ko fa, nu mu waxee nga noonu ngay waxe, nu mu doxe noonu ngay doxe. Nee na bi mu waxee loolu, saxaaba ya ne ko waaw, comme ñi nga bëgg a wax ne xeet wi dana leen toppandoo, xanaa mooy Furs ak Ruum? Mu ne ana ñan laa war a jublu ci sama wax lu dul ñooñu? Mbokk yi, ñun jullitu Sénégal de defe naa ne sañu ñoo weddi loolu, ndax ku ne xam na ne ñun moom waxuñu sax roy, waaye roccem ngeer lañ ko def. Ba ci feetu Noël yi nga xamante ni moom la ñu tuddee 31 décembre, daanaka bu ñëwee day mel ni suñu feet la ñun jullit ñi, ngir roy ko ëpp. Waxuñ ca pantalon ya, waxuñ ca tabarkalla, te nga xam ne suñu mag ñi bëgguñu woon a roy tubaab bi sax xattaa ci sol, ci sol. Waaw, am na benn kilifa, waaw, muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mës na gis ci njabootam koo xam ne pantalon la sol rek mu naqari ko. Waaw, ba mu digle ne na ko summi. Waaw, gis kenn ci doomam mu sol jàllaa bi jiital pantalon ci biir, mu naqarlu ko ne neexu ko, bu sañoon ñu summi ko. Kon defe naa ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, suñu mag ñu baax ñooñu ñoom mucc nañu ci. Moo tax benn góor gu baax daf may wax ne ku ne xam ne ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu jàngoon na tubaab ba ciy liggéey, waaye su dee làkk tubaab donte ci olof la koy waxe, nee na du prononcé baat ya pour neexal ko ngir roy tubaab bi. Bu waree wax commandant, nee na du ko prononcé comme ni ko tubaab di waxee, danaan commandant. Waaw, commandant, ngir rek bañ a roy dara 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 ci tubaab bi. Kon bokkoon na ci màndarga yi roy gi nga xamante ni tabarakallahu ñu ngi koy roy tubaab yi. Tabarakallahu am na ñoo xam ne tey foog nañ ne bu ñu làkkul tubaab, dégg nga, waxuñu, ndax defe nañ ne wax daal mooy làkk tubaab. Waaw, defe nañ ne itam yére mooy sol costume wala sol jean. Waaw, ndax ku ko buñ ko deful rek ñoom bokkuñ ci nit ñi. Waaw, defe nañ ne itam vacances moom dem Paris rek. Waaw, dem Paris wala dem Londres wala dem Amérique, foofu mooy vacances. Te jullit ñu baax ñi ñoom jàpp nañ ne vacances mooy dem umra. Waaw, dem umra, waaw, dem ca Kaaba gu tedd ga, jaamu fa Yàlla, def sa naafila ci wàllu xaj. Defe naa ne moo leen di gënal ñu dem Paris wala ñu dem Londres wala ñu dem États-Unis, di dem ci ay barab yoo xam ne doo fa am Yàlla lu dul ba bàkkaar rek nga fa am. Te loolu itam ñi ëpp ñu koy def ay tabarakallahu jullit lañu, ci lislaam la ñuy waxe. Buñ dee wax nga foog ne tabarakallahu ñoog yonent bi ñoo yendu démb, wante seen lislaam ca làmmiñ wa rek la yem. Boole ceeg itam roy tubaab bi ba nga xamante ni jàngum lekkool lañu gën a gëm ci seeni doom jàngu daara, ndax foog nañ ne ci l'école bi rek la seeni doom war a tedde. Waaw, loolu la ñu foog ne ci l'école bi rek la seen doom war a tedde. Tey ñaata xale la ñu jël dugal leen ci l'école yi, tey ñii ñu ngi ci mbedd mi di taxawaalu, amuñu place, amuñu palto. Ñii mujj nañu nekk marchand ambulant, te seeni waajur ñu ngi leen dugaloon ci l'école tubaab yi ñuy jàng. Ñii mujj nañu tabarakallahu di ay commerçant, ubbi boutique, ñii ubbi leneen, ñii sax mujj nañu dem di bay. Waaw, te kat seeni waajur yaakaar la ñu amoon. Mu mel ni kon mbir mi wërsëg la rek, waaye ki koy joxe moom aju ko ci làkk sàngam wala tabarakallahu. Ndax gis nañ fi ñoo xamante ni tey tedd nañu, am nañ lu ne te jànguñu sax. Gis nañ fi ñoo xamante ni tey ci daara yi la ñu jóge, waaye tabarakallahu Yàlla defal na leen xéewal yoo xamante ni ñu ngi baawaan ba ñoom sax embauché nañ ñoo xamante ni daanaka ci l'école yu mag yi la ñu génne, te loolu kenn defu ko ku dul Yàlla. Kon nag Booy roy, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy toppandoo, toppandool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat toppandoo yahut ak nasaraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññoon na ko ba wax ne balaa àdduna tukki ñu bari ci xeetam daañu dem ba seen waxin ak seen doxin ak seeni jëfin lépp ci tubaab bi leen koy royee, waaye du ñu royee dara ci moom. Moo tax loolu itam bokk na ci màndargay bis penc, mooy lan? Roy tubaab bi, roy yahud bi, roy nasaraan bi. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee woon rek ci waxtaan yi jiitu, amul dara loo xam ne bàyyi na ko lu dul ba leeral na ko ci ginnaawam, ngir rek njaboot gi mën a xam fi ñuy teg seeni tànk, ndax bu ëllëgee ñu mën a jubóog seen borom. Ndax yonent bi moom la Yàlla yónni, te itam lépp lu mu wax Yàlla ko ko waxloo, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon nag lépp lu mu ñu wax rek dafay dëppoog li Yàlla bëgg, te itam day tax ñu mën a jege suñu borom. Ndax Yàlla kat kenn mënta ànd ak moom ci alal, kenn mënta ànd ak moom ci juddu, kenn mënta ànd ak moom ci daraja. Yàlla ci jikko rek ngay ànd ak moom. Waaw, ci jikko ngay ànd ak moom. Bu sa jikko rafetee nga nekk xaritu Yàlla, bu sa jikko ñaawee nga nekk noonu Yàlla. Kon nag fexe ba defar sa jikko, dégg nga, mën a nekk xaritu Yàlla. Moo taxoon yonent bi Yàlla yónni ko mu ñëw ne innama buxistu li utammima makarimal axlaaq. Kon nag mënoo amee fenn jikko fudul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu ko dafay daal di nekk farata, topp ay njàngaleem dafay daal di nekk farata. Te moom ñaawlu na ab jullit di roy ab nasaraan, te waxoon na ne balaa àdduna tukki daa ngeen ko gis, te bu ngeen ko gisee day wane ne àdduna mu ngi bëgg a tukki. Wa fi hada zaman kathirun fi lmuslimina man yatashabbahu bilkuffar min sharqiyin wa garbiyin. Bu ko defee jamono bii nga xamante ni ñu ngi koy dund, ñu bari ci jullit ñi ñu ngi niru nirulu yéeféer yi, dégg nga. Su ko defee suñu góor ñi ñu ngi niru nirulu góor yi yahud yi ak nasaraan yi, suñu jigéen ñi itam ñu ngi leen di niru nirulu. Ba tax na loolu ngay gis tey, xale bu jigéen bi dem jënd cheveux naturel, te kat Yàlla jox na ko kawar goo xam ne kawar googu la juddoo mu rafet lool, te bu ko defaree mu jekk lool ci moom, mu bàyyi ko fa dem wuti cheveux naturel. Lu tax? Pour moom itam mën a niroog américaine bi, ñu koy jaawaleeg moom. Su ko defee nag ba góor ña jógee di niru nirulu, nee na góor yi tubaab yeeg nasaraan yeeg yahut yi, ñoom itam ci la suñu jigéen yi ñoom itam jógee di niru nirulu ñoom itam seeni jigéen. Su ko defee ñu foog ne duñu mën a avancer, duñu mën a yéeg mukk ci dund bu kawe lu dul ba solo nañu nañuy solo, di waxe nañuy waxe, di doxe nañuy doxe. Su ko defee nag ñu sànni téere Yàlla ba, sànni sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku jàng lislaam bu wér nag, dangay xam ne jullit ñi seen melokaan bii du melokaanu jullit dëgg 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 dëgg. Jullit dëgg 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 am na nu muy mel ci wax, am na nu muy mel ci jëf, am na nu muy mel ci sol. Moo tax boo xoolee jullit ñi sori nanu lool njàngaleem lislaam. Nee na itam mooy nanu pas-pas ba. Waaw, daanaka ngëm ga nekkoon ca mag ña, pas-pas bu wér bu ñoo àndee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoon lislaam bu wér, da ngay gis ne wàcc nañu yoon wa. Kon nag desewuñ ci lislaam lu dul tur wa, mooy man di jullit laa, waaye seeni attewoo yépp ñu ngi koy teg ci luwaa tubaab bi. Ba sax ci wàllu miiras, boo ko dee xool tey, ku ñu miiras ci diine nga mer. Lislaam moom kuñ ci miiras rek, surtout jigéen ñi, góor ak jigéen a war a tolloo, ndax góor ñi léegi amatuñu njariñ, nangam ak nangam, lu ci sa yoon, ndax góor am na njariñ wala amul njariñ? Yàlla ci boppam moom moo wax ni góor ñaar, jigéen benn. Kon nag yow bu fekkee gëm nga Yàlla, looy xalaatee luwaa bi tubaab bi tëral ci égalité, Yemale góor ak jigéen, loolu lépp tubaab bee ko tëral pour alak la, pour bëgg nga juboo di kook sa boroom. Kon nag fexeel ba bul sori mukk sharia Yàlla bi, ndax sa intérêt nekkul foofu. Ndax lu dund bi neex neex, da nga xëy wéet ak koo xam ne moo lay àtte ci lépp loo doon jëf fii ci kaw suuf, te mooy ki la sàkk, ki la indi te kenn xamu la, ki la wutal wayjur, ki la fi may ay fan pour ngay dund, te moo di sa borom. Kon nag nga lawaay kii mu ñu jox mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko idole, def ko royukaay, laajal, jàngal siiraam, na mu doon doxale ci këram, ci col, na mu doon waxe. Moom yonent bi rek nga sañ a topp ba ca douche na mu ko doon duggee, moom dong nga sañ a topp ba na mu doon sëy ak soxnaam. Lu tax? Ndax lépp ma rafet. Kon nag ku mel noonu boo ko fi bàyyee di wut keneen koo topp, topp ga du la indi lu dul fitna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du ngeen dañ di topp nag yahud ak nasaraan, te moo di tubaab yi. Nee na pax ak pax, pax ak pax, pax mu ñu dugg ngeen fekk leen fa, ñu génnaat ci duggaat ci beneen pax ngeen fekk leen fa, ba bu ñu duggoon sax ci paxu mbëtt nee na ngeen fekk leen fa. Kon nag loolu bokk na ci màndarga yi. Kon nag yow jullit bi, na nga gëm bu baax ci ne yaa gën yéeféer bi. Waaw, yaa gën yéeféer bi. Waaw, gën bi nga gën yéeféer bi nag tax na moom moo la war a roy, waaye yow waroo ko roy. Moo tax Imaamu Nawawi di wax ne wal muraadu bi shibri wa ziraa wa juxri dab at tamthil bi shiddati al muwaafaqa lahum. Nee na li ñu namm rek, nee na ci shibran bi shibr wa ziraan bi ziraa ak juxra dab, te mooy paxum bët buñ fa duggee sax ngeen dugg fa. Nee na du dara lu dul rek roy gu ëpp gu tar gu ñuy roy tubaab yi. Waaw, mooy lan? Ànd ak ñoom ci lépp luy mooy Yàlla, ñu ànd ci ak ñoom. Waaw, tubaab daf lay gëmloo ne politique ay fen la, fen ca aayul, nga gëm loolu di fen, te fen ci kabaa'ir yi la. Boo demee ci Laxdari yi sax, Laxdari ngi wax ne bu lay wax bàkkaar yi daf naan wa yaxrumu ala al mukallafi al kadibu, fen la njëkk a tudd. Fen moo mën njaalu, moo mën jëw, moo mën sàngara, moo mën bàkkaar yépp, mooy fen. Waaw, su ko defee nag nga ni tubaab bi ngay roy, comme moom ngay roy nag, te politique aayalu ko fen ca, ngay fen rek di ca yàq sa deru moroom, sa deru nawle, di xas sa mbokku jullit, te yooyu yëpp ci bàkkaar yi la. Kon nag dëppoo bi ñu dëppoo ak ñoom ci nangu leen a roy ci xeetu ñaawteef yi ak mooy yi, loolu moo tax yonent bi ne bu ñu duggoon ci paxum bëtt sax ngeen fekk leen fa. Waaw, ndax pax moomu mën nga fa fekk jaan ñàngoor, mën nga fa fekk xeetu rab bu bon bu ne. Mooy bàkkaar yi ñu lay dugal mën na la indil sànjum Yàlla bu ne, te Yàlla nag ay sànjam ay façon la. Waaw, sànjum Yàlla ay façon la. Waaw, ay façon la, daf ci am yu garaaw, am ci yu garaaw a garaaw. Waaw, ba tax na dëppoog ñoom jaaduwul ba ci comédien yi. Waaw, comédien yi man damay wax ne mauvais choix la. Waaw, magum jëm ami doom di fecc, waaw, di def yu ñàkk fayda yoo xamante ni kenn xamul nu mu tëddee. Loolu du choix bu baax. Waaw, du choix bu baax. Mag am na foo xam ne boo fa xasee toll, bu dul sa diine sax sa âge mayu la ko. Waaw, waaye nag comédien la. Waaw, comédien la. Comédien fu mu am ci alquran? Comédien fu mu am ci alquran? Boo dee comédien itam nekkal comédien bu diiñ. Waaw, xam ni nga koy defee. Waaw, waaye comédien boo xamante ni tabaarakallaahu ya ngay def yëpp dëppwut ak sa diine, dëppwut ak sa aada, lu dul rek te tubaab bee la gëmloo ne la comédien nii lay mel. Loolu itam day bokk ci roy ci col gi itam. Tabaarakallaahu da nga gis koo xam ne forme mayu ko mu sol pantalon, mu sol lu seere ci moom. Waaw, topp mbett yi, su ko defee fu mu romb ñi ne xanaa kii fu mu jógee amul mbokk. Waaw, fa mu jógee amul mbokk ndax col gu bon, te dara taxul mu def ko lu dul rek niru nirulu tabarakallah tubaab yi, te moo di yahud ak nasaraan. Kon Da nga gis mag moo xam ne ca na muy waxee sax xam nga ne wax bi jekkul. Waaw, ci wax bi jekkul, parce que am na kàddu yoo xam ne mag waruta waxee wax. Mag la ñu xam ci moom, surtout magum jullit, mooy wax wax ju yiw, wax ju jekk, wax ju rafet. Waaw, tabarakallahu. Ba tax na kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy dugg ci musiba sax, moom yéeféer yeeg yahud yeeg nasaraan yi, bu ñu demee ba dugg ci musiba sax, daa ngeen leen ci fekk, te mooy li mu junj ci paxum mbëtt mi. Noonu la ko Imaamu Nawawi nettalee. Mu mel ni kon nag lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mën nañ koo jàppee miracle bu feeñ ci jamono, ndax na mu ko waxe woon day noonu la ñu koy dundee ci jamono comme na mu ko nettalee woon, te booba ak léegi ëpp na 1000 at. Moo tax fitna yooyu moo sonal jigéen ñi. Waaw, moo sonal jigéen ñi. Waaw, moo tax noppalootuñu. Waaw, Yàlla indil ñu nag bu jigéen ñi dee fitna rek, dégg nga, ci góor ñi kenn dootul noppalooti. Waaw, fa fitnatu nisaai wa fitnatul maal wa xubbu shahawat wa xubbu sultaan wa siyaada wa zaama kulluha fitan. Yëpp ay fitna leen yoo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne balaa àdduna tukki jigéen daa nekk fitna, alal dana nekk fitna, nee na plaisir dana nekk fitna, nee na nguur dana nekk fitna, nee na ndombal tànk dana nekk fitna. Su ko defee yëpp nag fu muy dugal doomu aadama mooy ci ay barabi alkande yoo xamante ni du ca mucc mukk. Nee na bokkoon na ci yi nga xamante ni tuddoon na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di waxoon na ne balaa àdduna tukki daa ngeen gis mbooloo moo xamante ni daañu àgg ci 30 nit yoo xamante ni kenn ku ci nekk dafay woote ne moom ab yonent la, day woote ne moom yonent la. Mooy lan? Mudda'i nubuwa, ñi nga xamante ni dañuy woote ne ñoom ay yonent lanu, Yàlla leen yónni ni mu yónni sayyiduna Muhammad. Yonent bi waxoon na ni balaa àdduna tukki daa ngeen ci gis 30. Loolu nag incha allahu bëgg nañu ko tas ci waxtaan wi di ñëw, wax leen ñi nga xam ne jotoon nañ ko woote ci jamonoom, tabarakallahu, ak ñi nga xam ne woote nañu ko ci ginnaawam. Incha allahu ci waxtaan wi di ñëw daañu ko gën a tas, gën ko leeral. Kon nag seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi ci ashratu saa, ànd ak seen xarit, seen soppe Makhtar Dieng Ndiaye ci seen émission Alhidayatu min alkitabi wa sunna ci Safina FM. Kon nag tabarakallahu ñu tegandi noonu suñu baaraam ba talaata ak jàmm ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.